وسلم على نبينا وسيدنا قدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokki, ba léegi gannaaw sant Borom bi azza wa jal, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ba léegi ci hadis al-qudsi bu Abi Dhar al-Ghifari nettali, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soloo ko, jëlee ko ci Borom bi azza wa jal, mu nekk xadis bu gudd. Ñu taxawoon ci dars bi passé wax bu Borom bi azza wa jal wax jëmale ko ci jaam yépp: yaa ibaadi kullukum dallun illa man hadaytuhu fastahduni ahdikum. Ñu war a jàll ci faqra bi ci tegu, mooy wax bi mu wax ba léegi moom Borom bi subhanahu wa taala: yaa ibaadi kullukum jaa'iun illa man at'amtuhu. Yéen sama ay jaam, yéen ñépp ñu xiif ngeen, ñu xiif ngeen. Kon lu dul ki ma leele, ki ma jox ñam. Kon sàkku leen ci man leele, ma leele leen, ma jox leen ngeen lekk. Kon wet bi ba léegi dañ ciy jàngee ni rizq min Allahi jalla wa ala, fa huwa razaq, wa lawla rizquhu la jaa annaas wa jaat almaxluqat, walakin Allaha yaqumu bi rizqiha wa isaali rizq ilayhim tafaddulan minhu subhanahu wa taala. Farrizqu laysa bi xawlina wala bi quwwatina, innama huwa tafaddulun min Allah, lakin nahnu na'malu al asbab talabi rizq wa nataij biyadillahi subhanahu wa taala. Des nay jànge ba léegi ci faqra bi, ci wet bi, ni wërsëg ci Yàlla lay bàyyee ko, moo yor wërsëg, moo ko téyel boppam, moom mooy kiy wërsëgale. Bu dut woon wërsëgam moom Borom bi azza wa jal, bu dut woon wërsëgam moom Borom bi azza wa jal, la jaa annaas, nit ñëpp dinañ xiif, waaye wa jaat al maxluqaat, du nit ñëpp waaye mindaafoon yëpp dinañ xiif, ngir képp ku dugal ñam ci biiram, loolu ci xéewalu Yàlla azza wa jalla bàyyee ko. Loolu tax Yàlla azza wa jalla xamal ñu loolu ci téereem bi ni xéewal moom moo koy def, asbaab tamit ya nga xamante ne yay tax nit ñi jot xéewal, asbaab yooyu tamit moom Borom bi azza wa jalla moom moo koy def. Afara'aytum ma taxrusuun a antum tazra'uunahu am nahnu zaari'uun law nashaa'u la ja'alnaahu xutaaman fa zaltum tafakkahun. Borom bi mu ne ñu nañ ko xibaare, wax ko ma taxrusuun, lañuy bay, lañuy bay di ko dundee. A antum tazra'uunahu am nahnu zaari'uun, ndax yéen nit ñi yaa leen koy génnee ci suuf mu daldi ñor baax, wala man Yàlla maa koy génnee ci suuf daldi koy ñoral. Law nashaa'u la ja'alnaahu xutaaman fa zaltum tafakkahun.
Borom bi mu ne ñu bu ko sooboon loolu leen mu daal di koy def mboob, yàqute ko ba kenn du ko mun jëriñu. Waaw. Noonu tamit, afaraytumul maa alladi tashrabun, ndox may wàcc asamaan. Yàlla mu ne ñu, a antum anzaltumuhu min almuzni am nahnu almunzilun? Ndax yéen yaa leen koy wàccee wala man Yàlla maa koy wàcce? Law nashaau jaalnaahu ujaajan fa lawla tashkurun. Boo ko sooboon moom Yàlla, ndox loolu mu daal di ko def mu nekk lu weex lu sicc ba kenn ci yéen du ko mën a jëfandiku. Waaye mu ne moom Yàlla moom moo yor wërsëg gi, moo téye wërsëg gi, moo koy yeggale tamit ci nit ñi, mu nekk ngëneel bu bàyyeekoo ci moom. Wërsëg gi laysa bi xawlina wala bi quwwatina. Wërsëg gi nekkut suñu pexe, nekkut suñu kattan, nekkul bëri pexe moo la koy jox de, nekkul bëri kattan moo la koy jox, nekkul mën a lijjanti moo la koy jox, déedéet. Borom bi azza wa jal moom mooy kay wërsëgale, waaye tamit moo dogal tamit, mooy dogal tamit ci bépp doomu aadama lu mu nar a jot ci wërsëg. Loolu tax mu wax ci xadis ni doomu aadama, loolu tax mu yonent bi sana wax ci xadis ni doomu aadama bu doon daw wërsëgam comme nu muy dawee dee. Xadis bu wér, bu doon daw wërsëgam comme nu muy dawee dee, dana jot wërsëgam comme dee nu koy jote. Dana jot wërsëgam, wërsëgam dana ko jot comme faatu nu mu koy dawee. Kon laysa bi xawlina wala bi quwwatina. Wërsëg gi nekkut pexe ngir wërsëg gi nekkut pexe ngir lu waay fexe rek, nit fe jaar ci ay pexe, am na ku pexe lu ëpp loolu te jotul li nga jot. Nekkul kàttan, waaye ngëneel bu bàyyeekoo la ci Yàlla. Mu war tamit ci doomu aadama mu daldi ciy sant Yàlla, mu daldi ciy sant Yàlla. Noonu tamit la dikkee ci xadiis bu wér, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni inna Allaha yuhib, Yàlla dafa bëgg, min al abd ida akala al aklata, bu lekkee ab lekk ñam lu mu tuuti tuuti tuuti, mu daldi ciy sant Yàlla, ma neex na, mu daldi koy sant. Yàlla tamit dafa bëgg tamit ni doomu aadama bu naanee naan, naan boobu mu daldi ko ciy sant. Kon mu ne ñun na'malu al asbaab li talabi rizq. Doomu aadama li mu def rek mooy jëfee ay sabab ngir mun jot wërsëgam rek. Waaw. Jëfee sabab nag taxul am benn, taxul am tamit ni nga ko bëggee woon. Ñaari mbir, parce que ñaari mbir. Def la la Yàlla sant ci asbaab tekkiwul ni da ngay am. Booy am tamit tekkiwul tamit ni da ngay am li nga bëgg am, déedéet. Lépp ci Yàlla, lépp ci Yàlla lay dem. Loolu tax Yàlla wax ni, mu ne ñu: man kaana yuridu al aajilata ajjalna lahu Fiha ma nashaa'u liman nurid. Ci aaya bi borom bi dafa tënk lan ñay am ak la ñuy am yépp, ni ci moom lay leen. Ñay am, moom Yàlla mooy tànn ñay am ak ñi dul am. Ñi ñuy jox tamit, moom Yàlla moom mooy nattatle, mooy nattatle lañ nar a am fu muy toll. Ci misaal, mbooloo mën na jóg, ñoom ñëpp di wut benn mbir ci wërsëg, ñoom ñëpp benn ñuy wut. Ci mbooloo moom dana am ñoo xamante ne loolu ñuy wut danañ ko am, ñenn ñi duñ ko am. Ña koy am tamit nekkut liñ ciy séntu, liñ ci doon séntu lan ci lan ci am-am, loolu lañ ciy am, déedéet. Waaw, xam naa yaa ngi déglu baax li may wax. Xawma liñ ci doon séntu, nekkut liñ ci doon séntu ci am-am, loolu lañ ci am, déedéet. Waaye liñ ci doon séntu ba léegi, borom bi moo ciy tànn ba léegi ñoom it li ñu war a am nag, li ñu war a am nag ci naka lay toll. Kon doomu aadama nañ ko sant rek mooy dafay asbaab. Waaw, mu daldi lan, mu daldi rafetal, kama qaala salaam, mu daldi rafetal wutin bi. Waaw, te yoon di wax ba léegi ci xadis wër ni inna ruuxa alqudus nafasa fi ruu'i anna nafsan lan tamuuta xatta tastakmila rizqaha wa ajalaha. Jibril sànni na kàddu ci biir xol ni du benn bakken du faatu génn àdduna lu dul dana matal la ay fan yi mu doon dund. Kenn mënul wàññi fan yu kenn, damay wàññi say fan. Mënoo, kenn mënul wàññi fan yu kenn. Waaw, la nga daan dund rek ngay dund. Waaye tamit hatta tastakmila rizqaha, ba mu motal tamit lan wërsëg la nga nar a am, kenn mënu la xañ te wërsëg la nga nar a jot rek ngay jot. Te loolu doomu aadama yi duñ koy fàtte, wala boog ña ko jàng sax duñ koy fàtte. Waxuma sax ña ko jàngul moom, ñooñu sax waxaale woon, mais ña ko jàng sax léeg-léeg dañ koy fàtte. Doomu aadama ñëpp jàng nañ ci xadis Ibn Mas'ud ci téere bi. Waaw, loolu dafa jar nit ki dal, loolu maani yooyu dafa jar nit ki di ko bàyyi xel saa su ne. Waaw, ni moom wërsëgam pare na. Waaw, balaa moo gënee si àdduna sa wërsëg pare na. Waaw, summa yursalu ilayhi malak bi arba'i kalimat bi katbi lan rizqi. Balaa ngaa gane si àdduna sa wërsëg pare na, la nga nar a jot pare na, Yàlla pare na ci. Kon mbokk leen di waxoon sànq rek, hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha fattaqullah wa ajmilu fi talab. Da ngeen ragal Yàlla, ngeen rafetal tamit lan wutin bi, da ngeen koy wute. Waaw, kon doomu aadama moom liñ ko sant rek mooy mu def al asbab li lan li talabi rizq, waaye wan nataij bi yadillah. Waaye résultat yi mu antu wala mu ñàkk antu, loolu lan bi yadillah. Nit day jàng am ay diplôme mu nekk chômeur, wala nit day jàng am ay diplôme, waaye diplôme yooyu laa tanfa, du ko jëriñ. Wala bëri na, bëri na. Waaw, nit day jàng am ay diplôme ngir, nit day jàng léeg-léeg am ay diplôme ngir lan? Ngir liggéey bii, fekk leneen lay liggéey de, du loolu war a liggéey. Di loolu mu jàng ay sanawaat, loolu mu jàng école ay sanawaat pour après mujj nekk loolu liggéey. Déedéet, liggéeyam feneen la ko Yàlla tudd, leneen lay liggéey, du loolu. Waaw, résultat yi bi yadillah. Waaw, ndax loolu yépp lu muy wone, loolu yëpp lan lay jëriñ doomu, lan la mën a jëriñ doomu aadama? Doomu aadama lu mu koy jëriñ rek mooy mu xam ni wërsëg pour lu ñuy dimbali koo la rek. Loolu dañ ciy jàngee mooy wërsëg li ñuy dimbali koo la. Wërsëg du Du gaaya, du dayo bi, maanaam du dayo, déedéet. Maanaam wut wërsëg wasiila la, maanaam moyen yi ngay wut pour man, pour lan? Pour man jaamu Yàlla. Ay moyen la rek. Waaw. Mais nag nit ñi saa yu demee ba moyen yi mooy mujj nekk lan? Objectif yi léegi. Mooy léegi wëlbatiku nañu mbir mi lan, wëlbatiku na. Waaw, mbir mi wëlbatiku na. Ni mu waroon doxee doxetul noonu. Wa qaala ya ibaadi kullukum aarin illa man kasawtu fastaksuni aksukum. Borom bi subhanahu wa taala wax ñu ba léegi ne yéen sama ay jaam, kullukum aarin, yéen ñëpp a rafle. Mooy bi maanaam amu leen lan, amu leen yére yi ngeen sol, da ngeen rafle. Illa man kasawtu, lu dul ki ma wodd. Kon boo fastaksuuni aksukum, sàkku leen ci man koddaay ma wodd leen, bi maanaam ma sol leen ay yére. Mu ne kullukum aarin, ay aarin min as-siyaab, min as-siyaab allati yasturu biha awrata wa yastadfi'u biha wa yatajammalu biha. Mooy ñëpp rafle yére bi nga xamante ne mooy nëbb suñu ay awra, suturaal suñu ay awra, waaye tamit moo ñuy lan, indil tàngoor, waaye tamit ci la ñuy taaru. Waaw, ci jamono seddaay. Haadihi min Allah, ci Yàlla la bàyyi. Lan moo tax? Qaala taala: ya bani Adam qad anzalna alaykum libaasan yuwaari sawaatikum wa riisha, wa riisha. Yàlla mu ne ñu: ya bani Adam, yéen njabootu Adam, qad anzalna alaykum, anzalna alaykum, maanaam xalaqna, maa leen bindal. Xam nga libaas, yére, aslam fan la? Li ñu defalee yére yu gën a bëri, fu mu jóge? Ah, ci garab. Garab fu mu jóge? Ci kaw. Garab fu mu nekk? Ci suuf. Maanaam ci suuf lay jóge. Waaw. Qad anzalna alaykum libaasan. Moo tax dañuy wax ni kullu barakaat min al ard mansubatun ila sama. Bépp barke bu nekk ci suuf dañ koy askane lan? Asamaan, ngir asamaan, ngir loolu mooy cosaan bi, maanaam ndox mooy wàcc. Loolu tax Yàlla bi wax sax ci weñ lan la wax? Wa anzalna al, ñoo wàccee lan? Alxadid. Wa anzalna alxadid. Waaw. Anzalna alaykum libaasan, yére, yuwaari sawaatikum wa risha. Yuwaari sawaatikum maanaam yasturu lan? Awraatikum, dafay nëbb seen awra. Kon Yàlla mu ne maa leen jox ay yére yi nga xamante ne dafay nëbb seen awra. Wa risha, ay zinatan wa jamalan. Waaye tamit dafay ñëw tamit di nekk lan? Taar yi ngeen di taaroo tamit. Da ngeen ci nëbbee, maanaam da ngeen ci nëbbee seeni awra, di ci lan? Di ci amee tamit lan? Taar. Loolu tax mu ne fal libaas ala qismayn. Al awwal libaasun li satri al awra wa libaasun li tajammul. Imma yére moom ñaar la rek. Imma nit mu sol yére ngir lan? Ngir awraam daal di muur rek, bañ a génn. Wala mu nekk yére bi nga xamante ne moom lan la? Da ciy wut lan? Da ciy dolleeku, da ciy dolleeku ci nëbb awra, wutaale ci lan? Taar. Waaw, wutaale tamit ci taar. Mu ne wa qawluhu subhanahu fastaksuuni, ay utlubu minni alkiswa. Fastaksuuni maanaam na ngeen sàkku ci man koddaay, na ngeen sàkku ci man koddaay. Aksukum, ma wodd leen. Li anna Allaha qaribun mujib, ku jege la, ku wuy ñaan. Fa hada dalil ala da'fi l insan wa xaajatihi ila Allah. Waaw, maanaam lii dañ ci jànge la ni doomu aadama moom da lompoñ bu mu lompoñ ak faible bu mu faible ak soxla bi mu soxla Yàlla. Moo tax yaa ko néew na, néew na kuy boole ci ay ñaanam yi, néew na de, bariwul de.
Wala ñaan Yàlla lekk. Booy ñaan Yàlla benn affaire wala ñu xam. Léeg-léeg nit ñi, léeg-léeg nit ñi ñaan. Waaw. Kër gi, waaw, na pare. Ak yeneen, oto bi, goro gi, waaw, poste bi, waaw. Waaye lekk rek xanaa bokk ci. Kullukum jaa'i, kullukum aari. Ndax nit lu muy lekk da ko war a ñaan Yàlla. Waaw. Kama warada fi lxadis. Waaw, xadis bi ak yeneen xadis. Waaw. Yonent bi salaam di ko digle. Waaw. Nit ki say aajo nga war a ñaan. Amul aajo, amul aajo bu mën a génn yow say ñaan. Ban aajo la? Lan nga mënal sa bopp? Lan nga mën a jox sa bopp? Lan? Lan nga mën wutal sa bopp? Dara. Ana ban aajo, ban aajo, lan la la Yàlla mën a bàyyi sa bopp ba nga amal ko sa bopp? Ban aajo la la Yàlla mën a bàyyi ba nga amal ko sa bopp? Dafay wan ni doomu aadama soxla bu mu soxla Yàlla. Waaw. Moo tax doomu aadama, ida kaana la yamliku taama, mu ne ida kaana la yamliku taama wala yamliku kiswa. Bu nekkee doomu aadama moom lu muy lekk sax yoru ko, ni muy dundee lépp, lu muy dundee sax yoru ko, nekku ci loxo, lu muy sol yoru ko. Kon nu mu ñàkkee yor li mu, kon moom ni mu ñàkkee yor li mu dund, li muy lekk ak lu muy sol, kon min baabi awlaa la ña lan, ña bootu ci gannaaw, ci ay njaboot ak i soxna ak i doom. Waaw, waaw, ñooñu tamit lan, yoroo seen mbir. Waaw, maanaam na nga war a sàkkuwee loolu lépp nga war a sàkku ngir ñoom ñoo bootu sa gannaaw. Illa bi an yatluba min Allah jalla wa ala, ane mun naa leen fa hada dalil bëri ala dafi. Ma nit ki mënta am li muy dundee, li muy sol ak leneen leneen, mënu koo jot lu dul da koo ñaan Yàlla, lu dul da koo ñaan Yàlla. Yàlla daal di ko koy xéewalee. Loolu ba léegi màndarga la buy wane ni doomu aadama bi ku daif la, mënul boppam dara. Doomu aadama mënul boppam dara. Ya ayyuha nnaas antumul fuqaraau ila Allah, wallahu huwal ganiyyul hamid. Yéen ñëpp, ñëpp, ñëpp antumul fuqaraa. Dalil kon, wa dalil ala fadlillahi jalla wa ala, fa huwa alladi at'amana wa saqana. Mooy ñuy jox ñu lekk, mooy jox ñu naan. Huwa alladi kasaana min fadlihi wa ihsanihi subhanahu. Mooy jox tamit lan, ñu sol ay yére ci ngëneelam. Moo tax yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam waxoon lan, borom, alladi xalaqani fa huwa yahdin, walladi huwa lan, yut'imuni wa yasqin. Moo may jox ma lekk, moo may jox ma naan. Waaw, moo may jox ma lekk, moo may jox ma naan. Wa qawluhu ya ibadi innakum tuxti'uuna billeyli wannahaar. Yàlla mu ne ba léegi ci beneen faqra, yéen samay jaam, innakum yéen tuxti'uuna, da ngeen di juum di moy, billeyli wannahaar, guddeeg bëccëg. Ñépp ay juum di moy, ñépp. Ay tuxti'uun bi maana ta'maluuna as-sayyi'aat wal xataaya. Da ngeen di jëf ay bàkkaar ak i ñaawteef, ay moy Yàlla. Loolu moo tax li anna haadihi tabi'atu, ngir Yàlla noonu la bindee nit kat. Loolu nag firiwul ni loolu bunt bu ñu ubbil lan la doomu aadama pour muy moy Yàlla. Déet, Yàlla nii la bindee doomu aadama, déedéet, déedéet. Maanaam doomu aadama lu mu góorgóorlu, góorgóorlu diggante mag boromam, mënta ñàkk muy bàyyeekoo ci moom la ay njuumte ak i rëcc rëcc. Waaw, nekkul bunt bu ñu ubbil doomu aadama bi pour mu def lu ko soob, déedéet. Ay annahu kathirul xata, ku bëri lu muy juum la doomu aadama.
Loolu tax mu ne qaala sallallahu alayhi wa sallam: kullu ibni aadam xattaa'un wa xayrul xattaa'ina tawwaabuun. Doomu aadama yépp xattaa'un, ay juumkat lañ, defkatu bàkkaar yépp. Xayrul xattaa'ina tawwaabuun, ñi gën nag ci ñuy juum, ñi gën nag ci ñuy def bàkkaar mooy ñay mooy ba pare di tuub. Waaw, di tuub. Loolu tax mu ne fal ibaad yuxti'uuna xataaya kasiira wa hum bi xaajatin ila an yatlubu min Allahi lan almaghfira li hadihi alxataaya, wala ahada ma'suumun illa man asamahu Allahu subhanahu wa taala. Nit ñi, doomu aadama yi, dañoo aajowoo di ñaan Yàlla lan? Njéggal ci lan? Ci rëcc-rëcc yi ak moy yi ñuy def. Waaw, ngir amul kenn ku Yàlla, amul kenn koo xamante ne Yàlla muccal na ko ci lan? Yàlla muccal na ko ci bàkkaar. Waaw, ñépp ay jóg ba ci yonent yi. Yonent yi dañuy def bàkkaar. Ah, yonent yi dañuy def bàkkaar. Yan bàkkaar lañuy def? Ah, saxaa'ir kese. Bàkkaar yu mag nag duñ ko def. Ah, duñ ko def. Yonent Yàlla da leen muccal, alayhim salaatu wasalaam. Yonent Yàlla muccal na leen ci alkabaa'ir, ci ay bàkkaar yu mag, duñ ko def mukk. Yonent yi Yàlla muccal na leen ci kullu ma yuxillu almurua wal axlaaq wal amaana wa sidq. Waaw, yonent Yàlla muccal na leen ci lépp luy ñëw di yàq lan, ci bépp jëf boo xamante ne dafay ñëw di wuuteeg lan, jikko yi baax yi ak dëggu ak wóor. Déedéet, yëpp bokkuñu, yëpp ñoom duñ ci dugg. Waaw, yonent yi Yàlla muccal na leen ba léegi ci lan? Nga ne as-saxaa'ir. Yàlla muccal na leen ba léegi lan? Al israr ala saxaa'ir. Yàlla ba léegi duñ ci, Yàlla muccal na leen ci loolu. Yàlla muccal na leen ba léegi lan? Ñuy ba mooy yu ndaw yi, ñoom nekkuñu ñu ciy xuus, déedéet, mukk. Waaw, waaw, mën nañ am nag lan? Ay rëcc-rëcc, bàkkaar ndaw yi ñuy def di ko tuub. Buñ ko tuubee, loolu delloo leen lan? Loolu delloo leen ci xaal ak daraja bu gën a kawee lu njëkk ñu doon def loolu. Loolu delloo leen ci xaal ak daraja bu gën a kawe, bu gën a mat, qabla ñuy tàbbi lan ci lan? Ci rëcc rëcc boobu, ci rëcc rëcc boobu. Looloo tax yonent Yàlla Nuux ñaanoon Yàlla: "Rabbi inna ibni min ahli." Yàlla daal di koy yedd ci loolu. Waaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def yenn ci ay xeetu farlu, ci yenn ci ay xeetu jëf, Yàlla yedd ko ci ay ijtihaad, ci ay jëf, Yàlla daal di ko ci yedd. Comme ni mu ñëwee ci abasa wa tawalla, Yàlla daal di ko ci yedd. Ijtihaad ci benn mbir bu gaaw, benn mbir bu gaaw, ni benn mbir bu gaaw mu jël ci benn taxawaay, Yàlla daal di koy yeddaat ci loolu, abasa. Waaw. Xew-xew bu amoon diggante ak ñenn ci ay soxnaam, mu jël ci benn taxawaay, daal di koy yeddal ci loolu. Njuumte, da ngaa juum. Yaa ayyuhan nabi lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardata azwajik, daal di koy yeddal. Ay nit ñëw di sàkku toog, bañ a dem jihaad, yonent bi nangul leen loolu, jël ci am farlu ci benn, jël ci benn position, Yàlla yeddal ko ci. Waaw. Afallahu anka lima azinta lahum. Afallahu anka, Yàlla jéggal na ngir loolu mu def waru ko woon def. Afallahu anka lima azinta lahum hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lama al-kadhibin. Wa ta'lama al-kadhibin.
Kon ñoom Yàlla muccal na leen ci lii. Waaw, Yàlla jéggal na leen. Xam ku ñuy jéggal, ku ñuy jéggal mooy kan? Mooy kan? Kan la ñuy jéggal? Ku juum la ñuy jéggal. Waaw, inna fataxna laka fatxan mubiina. Lan? Li yaxfira laka, li yaxfira laka. Kay jéggal. Lan lañ koy jéggal? Ah, lu mu deful? Ah, déedéet. Ci loolu, ñu li ñuy xamee ni ñenn ñi li ñuy, ñenn mufassiruun yi li ñuy nettali ak yenn li ñuy nettali ci yonent Yàlla Daawud kasib, fen la. Ah, yonent Yàlla Daawud li ñuy nettali ci àtte bi mu àtte woon diggante ñaar ñu xuloo woon noonu, léeg-léeg ñu bëri ci tafsir dañ koy wax, li ñuy nettali histoire boobu. Loolu la yellul ci yonent muy def loolu mukk. Loolu tax loolu israiliyaat yooyu noonu ak yeneen yu mel noonu yu bëri ñu koy askanele yonent yi, te yonent jomb na di def loolu. Ñu ñëw ci wa inna haada axi lahu lan, tis'una wa tis'una naaja. Ñu ne yonent Yàlla Daawud dafa amoon benn lan, kenn ci ay soldaar boo xam ne dafa amoon soxna su rafet. Waaw, mu bëgg soxna si. Waaw, mu bëgg soxna si, mu daal di yónni kooku jihaad ngir kooku dee, mu daal di soxna si. Waaw, lii la nii yoo bëri. Waaw, képp ku yàgg dégg ci weeru koor ci jàkk yi ñuy tafsir xissa bi, bu ñu ñëwee ba suurat Soor da nga koy dégg. Waaw, mu daal di yónni kooku ngir lan? Ngir kooku daal di dee, ñu daal di koy rey ci jihaad ngir moom mu ñëw lan, doomu soxna si. Laa, déedéet. Yonent, ndax yonent dana tàbbi ci lu mel nii? Mukk, abadan. Yonent jomb na jëf yu mel nii. Yonent jomb na ci jëf yu mel nii. Waaye loolu tamit ba léegi ñu taxaw foofu tuuti, dafay wane ni yonent yi ba léegi ci buntu bi ay nit lañu rek. Buñ ko jël tamit ba lan, ba teg ko wàccuwaay bi nga xamante ne nag boobu ëpp na. Waaw, parce que ay nit lañ tamit ba léegi. Waaw, loolu tax léeg-léeg yenn firikat Alxuraan yi ba léegi firi bi ñuy firi mooy comme xissa bi ñëw ci yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam, diggante moom ak soxna si. Donc waaw, wa laqad hammat bihi wa hamma biha. Wa laqad hammat bihi wa hamma biha. Waaw, ne ndaw si moo bëgg, ndaw si moom moo amoon hëmm bëgg boobu, waaye Yusuf moom bëgg bi mu bëggoon mooy dóor. Ak yeneen yi ngi ci ay wax yu bare. Déedéet, nit la. Waaw, bal loolu nekkut lan, loolu wax ni, voilà. Da Yàlla nettali ci mbiram diggante moom ak soxnay buur bi, ni soxnay buur bi hammat bihi wa hamma biha. Loolu hëmm dëgg la. Ndaw si nu mu amee woon benn xemem bëgg Yuusuf tamit am tamit lu tar mu ci xolam, parce que nit la yonent. Loolu nekkut comme ñenn ñi ni ñu koy waxee, nekkut te lan wàccee lan wàccee dayo, déedéet, waaye tagg la tax. Loolu nekkut wàccee lan dayoom ak darajaam, waaye lan, waaye bu ñu ko settantelee tuuti lan la, tagg ko la, tagg ko la. Lan moo tax tagg ko la? Yusuf jamono boobu shaab la woon, waxambaane la woon, waxambaane la woon. Benn soxna kii soxna su taaru la, nekk soxna buur, waaw, nekk, fexe ba nekk ak moom ci béréb bi nga xamante ne moom kenn mënu leen gis, Wa xallaqatil abwaab. Fu ñu nekkoon mook Yuusuf, nekkul sax da ngay ubbi benn buntu gis leen de, déedéet. Wa xallaqatil abwaab, ay buntu yu bëri la, da ngay ubbi, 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 ubbi yu bëri door a jot, door leen jot. Kon foofu làqu na. Waaw. Wa qaalat hayta lak, hayta lak. Ñenn borom xam ñu ne wa qaalat hayta lak, mën nañ ñenn ñu ne sax doo si summeeku na sax, summeeku na ba di ko woo. Wa qaalat hayta lak. Kooku bu waxee maazallah, loolu taggal wala du tagg ci moom? Ah, ngir lan? Ngir lépp lu daje, mbir yi, mbir ya war a daje yépp pour ñaawteefu am daje na, wala ya war a dàqu yépp dàqu na. Waaye ànd ak loolu, lawlaa an raa burhaana rabbi. Waaw. Maazallah, dafa musul ci, dafa musul lan, dafa musul lan, dafa musul ci Yàlla, Yàlla musal ko. Waaw. Lawlaa an raa burhaana rabbi. Waaw. Bu dul woon maa fi qalbihi min al iman wal maarifa. Waaw. Bu dul woon la nekk ci xolam min al iman wal maarifa. Waaw. Loolu tagg la, loolu tagg la, nekkut lan, nekkut wàccee dayo. Ngir lan? Ngir boo delluwee fële, da ngay déglu ba léegi yonent bi di wax ci xadis lan nii, bokk na ci ñi Yàlla di keral ëllëg yowmal qiyaam, ci nga xamante ne bés doon ker doom mooy sabatun yuzilluhumullahu yawma la zilla illa zillu. Bokk na ci kan? Rajulun boo xamante ne da'athu imra'atun zata mansib wa jamal fa qala inni axaafu Allah. Bokk na ci waajoo xamante ne ndaw si, ndaw ku jigéen da ko woo ngir moy ak moom, mu nekk ndaw soo xamante ne borom taar la, borom askan la. Qaala inni axaafu. Kon loolu tagg la. Maanaam loolu Yàlla nettali ci Yuusuf, wa laqad hammat bihi wa hamma biha, loolu tagg la, nekkut lan wone dayoo moom suufam, déedéet. Kon wone ilaaj an tastaghfir wa tuksir min istigfaar. Kon lay saafara, lay faj njuumte yi ak rëcc-rëcc yi mooy doomu aadama bi di sàkku njéggal ci Yàlla. Waaw. Lu bëree tamit nit ki muy sàkku njéggal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na jéggalu fil yawm lu tolloog lan? Mia lan? 100, 100 yoon, 100, mia. Waaw. Ñu ko doon limal tamit lan ci majlis bu nekk, istigfaar tolloog 100, istigfaar lu bëri, bëri, bëri. Waaw. Rawatina jamono ji, rawatina ñun jamono ji, kuy istigfaar ku nekk, ñun ñoo war a gën a istigfaar. Waaw. Kuy istigfaar ku nekk, ñun ñoo war a gën a istigfaar. Waaw. Moo tax dafa bokk ci xeetu musiba. Mooy lan? Mooy doomu aadama bi muy fàtte lan ni moom, muy fàtte jéggalu Yàlla. Donte al istigfaar, jéggalu, nekkul rek lan qawl lan astaghfirullah, astaghfirullah. Waaw. Istigfaar bil qawl, istigfaar bi ci jëf. Amal yi nga xamante ne taqumu maqaam al istigfaar, dafay taxaw taxawaay istigfaar. Mais istigfaar bi ñu fii mooy lan? Qawlul mar lan astaghfirullah, muy jéggalu Yàlla ci. Waaw. Kon mu ne boo jéggaloo Yàlla jéggal. Moo tax Yàlla mu ne fastaghfiruni, ay utlubu minni al maghfira li axtaikum aghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Sàkku leen, Yàlla mu ne sàkku leen ci man njéggal ci mooy yi ngeen def, ma jéggal leen, ngir Yàlla kuy jéggale la, ku am yërmande la. Qala taala wa inni la ghafarun liman taaba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Wa min asmaihi lan al-ghafuur, al-ghaffar. Waaw, bokk ci turam yi moom Borom bi subhanahu wa taala, al-ghafuur ak al-ghaffar. Waaw. Kon fa huwa subhanahu kathiru al-maghfira, wasi'u al-maghfira liman taaba ilayhi.
Fala ahada yuzakki nafsah wa yaqul ana salih, ana taqi, ana a'malu taat, bal la budda an yaqa minhu al axta, fa huwa bi xaaja ila istigfar mahma balaga min alsalahi wal a'mal. Wallahu jalla wa ala yaghfiru al-kufra wa shirk liman taaba wastaghfar wa yaghfiru ma duna dhalika min adh-dhunubi jami'an. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Fa laysa hunaka dhanbun yakhruju an maghfiratillah abadan. Mu ne moom Borom bi subhanahu wa taala ku bëri njéggal la, ku yaatu njéggal la, ñeel nag koo xamante ne moom tuub na. Waaw, bu kenn wax, bu kenn sellal boppam di baaxal boppam nag. Waaw, bu kenn di sellal boppam di baaxal boppam. Ku yiw la, déedéet. Ku ragal Yàlla la, déedéet. Maay jëf nangam bi, déedéet. Loo mën, loo baax baax baax, loo ragal Yàlla Yàlla, loo yiw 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 yiw, lan la budda an yaqa minhu al axta, mënta ñàkk ay njuumte yu bàyyi koo ci yow. Waaw, loolu ñëpp la. Mënta ñàkk ngay juum di mooy, mënta ñàkk. Yëg nga ko, yëgoo ko. Yëg nga ko, yëgoo ko. Kon mënta ñàkk doomu aadama lan muy juum. Waxoon nañ sànq nag ni loolu nekkut bunt bu ñu ubbil doomu aadama, déedéet, ngir mu def lu ko soob. Waaw, waaye loolu lan la pour wax ni doomu aadama mënta ñàkk juum, waaye ku juum dafay lan? Ku juum dafay tuub. Waaw, dafay tuub. Looloo tax mu dikk ci xadiis bu wér, yonent bi di nettali ni waajoo xamante ne moom da doon lan? Da doon romb mbokkam, kenn da doon romb benn mbokkam ci ay mooy Yàlla. Saa yu ko rombee mu ne ko: yaa fulaan, aqsir, bàyyi li ngay def. Saa yu dem da koy yomb mu nekk ci ay mooy Yàlla. Ko diw, bàyyi li ngay def ci ay bàkkaar, bàyyi li def ci ay mooy Yàlla. Waaw, bàyyi li ngay def, bàyyi li ngay def rek. Suba mu rombaat ko, mu nekkaat ci loolu, xanaa doo bàyyi. Gannaaw suba mu rombaat ko, diw, xanaa doo bàyyi. Ba benn bés mu romb ko, waaye nekk ci ay mooy Yàlla, mu ne ko: diw, xanaa doo bàyyi? Mu ne ko: bàyyi ma ak Yàlla. Mu ne ko: wallahi Yàlla du la jéggal. Fa ahbata Allahu amalahu wa gafara. Yàlla daal di màbb kële ay jëfam. Ki wax ni Yàlla du la jéggal, Yàlla màbb moom ay jëfam. Mu jéggal kii, mu jéggal kii. Suraax yi wax ci xadis bi ñu ne Yàlla dafa màbb jëfu kii, jéggal kii, ngir ki doon mooy Yàlla, mooy Yàlla yi mu doon def duuna shirk, nekkul woon ay bokkaale Yàlla benn, waaye tamit da doon tuub, da doon tuub. Moo tax doomu aadama lu mun di def, fal yatub, na tuub ci Yàlla. Maanaam buntu tuub lu ubbeeku la, lu ubbeeku la. Fii léegi lan? Fii léegi lan? Naaj bi fenkeewul fan? Ah, bon. Ak fii léegi lan? Ah, maalam yu xarxir. Ah, fi léegi bakkenam yeggut ba ci lan? Ruuxam buy faatu ba ci put bi, ba ci gën a kawe ci put bi. Looloo tax xoolal, Yàlla ku bëri yërmande la. Nit mën nekk ci sukuraat sax ba léegi buntu tuub tëjoogul ci moom. Te xam nañ kii day dee de. Wala xam nañu kii tëraayam bii du fi jóge. Mais bu tuubee foofu, Yàlla lan, bu tuubee Yàlla na mu tuub. Fi léegi lan? Bakkan bi maalam yu xar. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bii mu ñëwee ci lan? Ci Ci Abu Talib. Abu Talib lan da doon waaja lan? Da doon waaja faatu. Bu nekkul woon, bu nekkoon dañ koo tëjee noonu jamono boobu mu ngi faatu. Bu nekkoon dañ koo tëjee noonu jamono boobu buntu lan? Buntu tuub. Ndax da ko wax yaa am qul laa ilaha illa Allah? Ndax dana ko wax loolu? Déedéet, doo ko wax mukk yaa am qul laa ilaha illa Allah. Ànd ak loolu lan? Jaahu mu ngi ko dikkal ci jamono bi muy faatu. Leer na leen ni kii day faatu. Waaw. Kon mën nañ taxaw fii. Kon hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Sa su'aal bi Yusuf amoon naa beneen jawaab bi ma xamante ne ci Quran ak Sunna. Am na moom Yusuf amul. Bokk na ci aaya yi ñu toppatoo Borom subhanahu wa taala moom moo yebal yonent yi, yonent yi bu leen yebal daf leen a jox soxna ak zurriya. Loolu moo ne kon ñoom am nañ ngarba ci lan ci jigéen. Ñaareel bi mooy nag mooy yenn saa sax ci hadis bi ne li nga xamante ne ñoo gën a bëgg sëy ak jimaa humul anbiyaa wa saalihuun.
Jazakallah xayr.
Yusuf.
Jazakallah xayr. Jazakallah xayr. Allah yubarik fiik.